أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu maye nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Nu ngi koy ñaan moom borom bi, yal nañu Yàlla yendal ci jàmmam. Ñu ngi delsiwaat ci sunu dars fajar. Tey ñuy jël farataal gi Yàlla farataal ci ñun julli, mooy fardiyatu salaa. Mu nekk loo xam ne lu ñu xam la, maalumun maaluma bil kitaabi wa sunna. Mu nekk lu ñu xam ci alquran ak sunna wal ijma ak boroom xam-xam yi. Julli wér na ci téere alquran ne Yàllaa ko santaane, mu wér ci sunna yonent bi ne Yàllaa ko santaane. Ijmaul umma, boroom xam-xam yi ñépp ànd ne julli Yàllaa ko santaane, lu mënta ñàkk la, ci diine ji la bokk, Yàlla moo ko santaane. Ci ay aaya yu baree baree bari ci alquranul karim, suñ ci delloowee dañuy gis sunu borom subhaanahu wa taala santunu lii di julli. Aaya yi dul jeex ci alquran, sunu boroom subhaanahu wa taala santunu nun jullit ñi ne danoo war a julli. Sunu boroom wax na ci alquran ci suratul Baqara: wa aqimu salaata, taxawal leen julli. Jàng nañ sax allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata, ñi nga xam ne dañoo gëm kumpa ba pare taxawal julli. Ñu jàngaat wa aqimu salaata wa Aatu zakata warka'u ma rakiin, ngalawaay taxawal leen julli, joxe leen azaka, dem leen julli ji ca jullikat ya. Wa qulu linnaasi husnan wa aqimu salaata wa Aatu zakat. Yàlla mu ne wax leen nit ñi lu rafet te ngeen taxawal julli, joxe azaka. Yàlla mu ne wa aqimu salaata wa Aatu zakata, taxawal leen julli te joxe azaka. Ñu jàngaat wa saa'ilina wa fi riqaabi wa aqaama salaata wa ata zaka wa ata zaka. Borom bi tabaraka wa taala nee na ngalawaay ñiy laaj ngir jot seen bopp, dimbali leen leen naa jaam yi laaj ngir jot seen bopp, ba pare ngeen taxawal julli, joxe azaka. Borom bi ne wa aqaamu salaata wa Aatu zakata lahum ajruhum inda rabbihim. Ñi nga xam ne dañuy taxawal julli, joxe azaka, Yàlla nee na dencal naa leen fay. Kon aaya yi wone sunna yonent bi, alquranul karim daf ñoo digal ñu julli. Aaya yi bëri na trop, mbokk julli di, soo ko doon lim dina toll ci 85 aaya ci alquranul karim, sunu borom subhanahu wa taala di ñu digal ñu julli. Mbokk julli di, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it wax na ci sunnaam ne sunu borom subhanahu wa taala sant nañu julli. Xam ngeen ne Yàllaa ngi farataal ci yonent bi julli ca guddik Isra wal Mi'raj, ba yonent bi di rañaan jëm kaw asamaan di daje ji ak boroomam. Sunu boroom subhaanahu wa taala jox ko 50 julli. Mu ne hiya xamsun wa hiya xamsuun, 50 yoo xam ne wàññi nañ ko ba mu des juróom, ku julli juróomi julli 50 yooyu. Mbokk jullit yi, bokk na ci hadis ka ñëwoon di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lislaam, sharia. Yonent bi ne ko xamsu salawaatin, juróomi julli, fil yawmi wal layla, yoo xam ne nit dina ko julli ci guddi ak bëccëg, ci bëccëg ak guddi.
Xamsu salawaatin fil yawmi, juróomi julli yoo xam ne dinga ko julli ci bëccëg wal layla ak guddi. Waa ji ndeysaan ne ko hal alayya gayruhunna, ndax am na yeneen yoo xam ne mun naa koo def? Qaala laa illa an tatawwaa, mu ne ko déedéet, lu dul nga coobarewu, te yooyu ñooy naafila yi. Kon doomu ndey, mbokki jullit yi, jullee ngi noonu nekk farata bu Yàlla farataal ci ñun, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam farataal ko ci ñun. Ijmaul umma, boroom xam-xam yëpp ànd ne julli farata la. Kan moo war a julli? Ñu ne wa tajibu salaa alal muslim, jullit war na ci moom mu julli. Képp koo xam ne ci ñun danga tuddee sa bopp ne man jullit laa, yow moomu wax ne yow jullit nga, war na ci yow julli. Ñaareel bi albaalig, jullit boobu bu mesurer julli war na ko. Ñetteel bi al aqil, jullit boobu bu amee xel war naa julli. Suñ ne jullit dafa war a julli, jullit bu mesure, jullit bu am xel, kon am na ñett ñu ñu dàq, am na ñett ñoo xam ne julli waru leen. Fala tajibu alal kaafiri, yéeféer julli waru ko. Wala saxiir, xale bu ndaw julli waru ko. Walal majnuun, dof julli waru ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rufi alqalam an salaasatin, ñetti nit Yàlla yëkkati na xalima gi ci ñoom, kenn du leen bindal bàkkaar. An naimu hatta yastayqiz, ku nelaw ba nga yeewu. Kuy nelaw amul ku ko yee, kenn yeewu ko, préparé wul woon lu ko yee, dafa tëdd rek daal di téppéeral burle waxtu julli yi, kooku amul bàkkaar. Wa anil majnuuni hatta yufiqa, ba dof wér, dofit amul bàkkaar ca waxtu wa mu dofee, lu mu def Yàlla du ko bindal bàkkaar. Wa ani saxiiri hatta yabluga, ak xale bu ndaw ba ba muy mesure, Yàlla du ko bindal bàkkaar. Waaye moom xale boobu, walakin yu'maru biha, moom dañ ko koy digal moom xale bi pour mu julli. Kañ lañ ko koy digal pour mu julli? Li tamaami sab'a sinin, bu amee 7 at dañ ko war a yar, jàngal ko nu muy jàppee, nu muy jullee, di ko won ndànk-ndànk pour bu màggee mu mën a nekk jullit. Wa yudrabuuna ala tarkiha li asharin, bu bañee julli ba am 10 at dañ ko war a duma, dañoo war a damm bant di ko tàpp ca ginnaaw ga su amee 10 at su lànkee julli. Waaw mbokk julli di, su fekkee xale bu amee 7 at dañ ko war a digal mu julli, su lànkee ba am 10 at dañ ko war a duma su julliwul. Kon ponkal mu ne lëng lëngaaral bañ a julli, kon moom luñ ko war a def? Fa man jahadaha aw tarakaha faqad kafara, képp ku weddi julli wala mu bàyyi ko, sharia nee na kooku weddi na Yàlla tabaraka wa taala. Kafara faqad kafara, wartadda ani diinil islaami, murtad na, génn na ci lislaam. Ku bañ a julli, weddi ko, bañ ko def, wowle dëgër bopp, jullil mu lànk ne man duma julli, kooku mbokk yi génn na ci lislaam, ab yéeféer la, murtad na, génn na ci lislaam. Ndax Yonent bee ko wax, al ahdu allazi baynana wa baynahum as-salaa fa man taraka as-salaa faqad kafara. Yonent bi nee na li nekk sunu digganteeg yéeféer yi mooy julli. Yonent bi ne ku bàyyi julli ab yéeféer nga, ku bàyyi julli ab yéeféer nga. Bépp doomu aadama boo bokk ci diine lislaam ba pare na duma julli, féetéerlu, wowle, dëgër bopp, yëgal ne weddi nga diine, murtat nga, génn nga ci lislaam, doob jullit. Soo faatoo kenn warulaa suul ci biir jullit yi, ndax yow danga weddi lislaam. Ndax lislaam moo la sant nga julli, Yàlla moo la ko digal, yonent bi digal la ko, boroom xam-xam yépp ànd ne danga war a julli, nga lànk. Ñu ne xale bu amee 7 at dañ ko war a yar ci julli, di ko won, di ko jàngal. Su amee 10 at su lànkee bañ a julli dañ ko war a duma. Su demee ba mesure lànk nag bañ a julli, yéeféer la, murtat na, génn na ci lislaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu góorgóorlu mbokk yi ci sunu kër yi, ñu góorgóorlu ci suñu njaboot gi, rawatina suñu njaboot gu jigéen gi.
Mbokk yi, nañu yëg ne yowmal xiyaam Yàlla daf ñuy laaj gone yi nekk ci sunu biir kër yi, ponkal yi di tëdd di lànk bañ a julli. Ñun ñi nga xam ne ñoo moom kër yi, responsable lañ ëllëg, dañ ñuy woo ci kanamu Yàlla. Yàlla woo la ne la sa soxna lu taxoon daawul julli, sa doom lu taxoon daawul julli, diw ci biir kër gi la nekkoon, yaa ko doon jox mu lekk, yaa ko doon jox mu naan, yaa ko doon woddu, yaa ko doon faj, lu taxoon ni nga doon defee yooyu santoo ko julli? Waaw mbokk yi, keroog tontu du am. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Li ñu namm mooy yiw, bëgg ñëpp am ngërëmal Yàlla ci àdduna, am ëllëg yowmal qiyaam fayam. Ñoo ngi jéggalu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.